Boo nuyoo gars yi ba pare, ak lan nga bëggoon wax sénégalais?
Bon, en fait, j'aimerais juste dire que résultat yi doyuma, dalul sama xel. Et j'ai le droit ma wax loolu. Qu'importe nag lu sénégalais yi mën a wax. Parce que pour les réponses négatives, man lijjantiwuma ko, parce que ñoom ñooñu di tontu réponse yu négatif yi, ku ci nekk yaa ngi denc loo xamante ni boo sañoon du génn. Wala buñ ko tegoon ci àdduna ku ne.
Bella dafay am appel, da nga def sa téléphone bi non déranger. Bella, Bella daa sampu de. Bella dafa sampu. Waaw Bella, da ngay def non déranger. Yow la ñuy déglu.
D'accord, appel yi dem ci suuf moo tax. Bon, pour commentaire négatif yi kay moo tax may wax, ku ci nekk yaa ngi denc loo xam te ne boo sañoon kenn du la ko xamal. Man nag bëgguñu lijjanti ma sama problème moo tax ma contacter Kali. Yéen ñiy wax lu négatif, ma rappelé leen que Belle lijjantiwu leen, faalewu leen, parce que ku ci nekk yéen a ngi denc loo xam te ni boo leen sañoon kenn du leen ko xamal. Man mi fi indi sama problème ci Pour mu fa non, déconné wu ma.
Bella, Bella, bul defante. Oui ma.
Kali.
Xaaral tuuti, xaaral tuuti. Waaw, wuy ma.
Déconné wu ma, damay wax rek.
Waa déglu ma. Waa déglu ma, xaaral tuuti. Écoute-moi, écoute-moi. Yow tolloo fooy defante.
Non, defante wu ma, j'ai même pas le temps de Mais j'ai le droit ma wax li nekk si man.
Waaw, xaaral tuuti nag. Waaw, attends, tu m'écoutes. Waaw, boo ma dégloo ba nga xam lan laa bëgg a wax, après di nga wax. Dam la ni ñu si bëri say grande sœur lañu, ñii say tante lañu, ñii say mag lañu.
Ok. Mais je parle pour les négatifs. Parce que ku ci nekk li ngay wax man moo koy déglu.
Waaw, am bu lay négatif fii Fii négatif yi, man mii damay jotee négatif.
Waaw.
Yow focusal si ñi la conseillé, nga gën a defaruwaat, gën a concentré waat sa bopp, gën a focus
Voilà, fi mu fi Belle fi mu teg tànkam que ne Habib la, foofu la ko teg, jugewu fa.
Ah, Bel nag, Habib nee na machine yi nee na.
Waaw, Loolu ñoom la, loolu ñoom la, mais ñoom may loolu li la seen xel may, ñoom ñu def seen test ba indi ko mu négatif.
Bel.
Man tam fi ma war a jaaraat ba mën ko defaat ak ñi ko war a def, buñ ci jógee pour taxaw ci rek duñ ko, dinañ ko defaat incha Allah. Bu fekkee ne am naa ci boobu droit.
Kon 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 ku dégg sa kàddu gi da ngay def recours.
Waay, incha Allah.
Mais Kali, pourcentage bi ñaata la, pourcentage bi? Xam nga test bu génne day am pourcentage, mën na nekk 99,9% wala 75 wala 20.
Test yi Yaakaar naa ni Mia moo ko liir, mi amul pourcentage.
Oui, 0%, si, 0% moo ci
0% la, dara takkewul. Amul 1%, gisuñu papa bi sax.
Dani la probabilité de paternité est indiquée comme 0%.
Waaw, zéro. Nga bu doon am nga 10%, 15%, 20 sax nga xaw a espérer, mais zéro, gisuñu ko, machine yi daal gisuñu ko.
Mais Bella, bul déglu benn commentaire bu négatif. Yow façon ñu fi dugg di la soutenir ñoo ëpp quoi.
Foofu laa koy waxee, na focus ci boppam.
Ñi
Am nga
Non, moi les commentaires négatifs, wax dëgg fa Yàlla, lijjantiwuma ko.
lay soutenir ñoo ëpp.
Non, dama ni Am nga droit def recours.
Bul jéem a sax tontu quoi.
Waaw, fii gis
Waaw, j'ai le droit, moo tax dinañ ko def incha Allah.
Waaw, am nga droit dem defi ji test fële clinique Pasteur, sa clinique bopp. Mais nag day fekk nga convoqué Habib mu ñëw wuy si la, te Habib nag dina la wuy si, parce que bii bañ la convoqué jam ñaaji, yow da nga wuyu. Boo aayee da ngay wal sa moome. Bés boo paree pour le sa recours, day fekk nag nga am les moyens. Waaw, kii Zo, defal demande nga yëg, moo gën yow it nga bàyyi WhatsApp bi nga may bind fii. Defal demande, Zo.
Habib duñ ko convoqué, test buñ koy def xale bi la ak papam, mais Bella moom du loola da ciy bokk.
Ah, day bokk kay, ñoom ñett ñëpp la ñuy déluer seen affaire, ñoom ñett ñëpp la. Mais man bu ma xam nga wax ji mooy fan.
Je pensais
Tëjal sa micro kii Bella.
Oui.
Zo mu ngi nii di bind si WhatsApp bi. Zo dawul, arrièreul. Xale bi da nga ko bëggal extrait de naissance, bul lor xale bi. Xale bi bu ko lor. Xam naa ne Zo ngay nekk di bind si téléphone wala di ko woo. May ma sama jàmm, bul woo Zo. Yaa ngi dégg? Zo nee na bés bu ma defee test ngeen rus. Zo, kon ñun yow la ñuy xaar nag. Zo, yooyu bu ñu naree cagnotte pour ñu cagnotal la test yi, xaw ma ñaata ngeen fay, ñu samp cagnotte pour Zo, Bella ak doom bi. Loolu moom ñun waa kër gi mën nañ ko gérer. Nit ku ne 2000 francs wala nit ku ne 3000, si 5000 personnes day mat 1 million. Waaw, loolu moom ñun bu ngeen paree moom ñun mën nañ ko moom. Zo, xam naa ni maak yow yem ak faqiir lañu, suñu doole jotul suñu ginnaaw, mais xam naa ni pour yóbbu la fële, nu mu tuddati, fële clinique Pasteur, loolu moom dinañ yomb ñun waa kër gi. Zo moom dafa samp. Zo dafa samp. Zo nee na bu test yi génnee di ngeen rus, dina wane ak affaire moom la. Parce que xam nga man fan la Zo sampo, pour dire vrai, parce que Bella même bu mu nekkee en état enceinte, mu ngi woon kër Zo.
Loolu du dëgg, Kali, nga baal ma.
Ah, Zo ko wax de.
Jo waxul dëgg.
Zo moo ne même benn guddi yaa ngi ëmb, yaayam dafa génn ne leen yéen ñaar génn leen kër gi, waxu Zo.
Waaw, anay mbokkam?
Hmm?
Anay mbokkam? Wala moom amul mbokk?
Non, am na mbokk, këram nga doon fanaan ton.
Waa, ana ay mbokkam? Loolu bu amee comme témoignage la, yaayam témoignage la, ana Loolu bu ko waxee, il ne dit pas la vérité.
Ay mbokkam. Non, yaayam daf ko mere ndax yow.
C'est pas la vérité, loolu du dëgg. Te Kali, ngir Yàlla, ma ñaan la ko nga bàyyi di ma wax waxu Jo.
Ah waaw, Bella nag dinaa la wax waxu Zo nag.
ay Déedéet, bul ma wax waxu Jo.
Ah Bella, noo xamee Zo nii?
Non, nga baal ma rek, je n'ai rien dit de mal nag, mais bu ma wax waxu Jo.
Xanaa waxuñu la Zo cousin Aziz Ala Ndiaye la? Waxuñu la ko?
Non, non.
Zo cousin wu Aziz Ala Ndiaye la.
Ah, loolu affaire am la rek.
Déedéet, yow Zo moo la nëbb boppam parce que da doon xool ban genre nit ka. Mais man Aziz Ndiaye moo ma woo ne ma: "Kali, xanaa xamoo Zo c'est mon cousin."
Ah bon?
Waaw, ma ne ko lii tës la. Waaw, fu mu ne nii yow xoola nañu jàpp si Zo bi parce que xam nga le problème, xoola, ku amul yaay namp maam, ku amul maam namp mbaam.
Ah, dëgg la. Waaw, bu dee bu yoree rek na dem def test, amul problème.
Non, non, le problème a nekk Bella nag, attends ñu waxtaan, attends Bella.
Ah Kali, man bañu ma de, man nañ ma woo rek. Buñ ma wooyee moom am naa fu laay
Non, xam nga le problème, xam nga le problème, xam nga le problème Bella, xaaral. Xam nga bu doy yow mosoo sekk rapport ak Zo, bu la neexee sax nga saaga Zo, mais sekk ngeen rapport. Sekk ngeen rapport. Bu ngeen sekkee rapport, xëy na daanu bi mu daanu loolu andi na doom, bul weddi. On sait jamais, parce que Habib daanu na, mais xëy na daanu Habib fekk na daanu Zo formé doom bi. Ah yow tamit bu mu la fontoon ak Bella ngay ree nii.
Waxu Jo, Kali.
Non, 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 lu tax nga may bàyyi loo waxu Zo?
Non, non, bàyyiwu ba moom bu mënee def test rek na dem defi test, moo gën ci moom.
Léegi Zo defal demande. Zo, bul ma bind WhatsApp. Zo, Zo defal demande, xaaral ma yëgal Zo. Zo defal demande Zo. Waaw, Zo nee na du faqiir. Ah kon doo faqiir kay, jaratoon ñu ñuy man kay xam naa ni mbokk Aziz Ale Ndiaye nga. Waaw, yow doo faqiir. Bella daa yàqooroon faqiir nga, mu dem ba ko buub Habib. Habib paa la, màgget la.
Buuxuma Habib dara de, buuxuma Habib dara de, fa ma jaar ak Habib, Habib xam na, man xam naa. Jo xeebu ma ko ndax maa ngi moom ñooyam.
Waaw, xam nga Zo, yéen ñaar
Fi ma jaaroon ak moom nag jaar naa fa ak moom, mais musuma taxaw ne dama ko xeeb ndax
Non, doo ko mën a xeeb parce que le problème mooy Ngeen bëggeel.
Voilà.
Est-ce que yaa ngi dégg? Da ngeen dund amour. Zo ànd woon la këram, nga gënal Zo baayam, nga gënal Zo yaayam. Papa Zo wax na, Zo dëgër bopp. Yaay Zo wax, Zo dëgër bopp. Nijaay Zo wax, Zo dëgër bopp. Xaritu Zo wax, Zo dëgër bopp. Zo nee na man gis mu ku dul Bella. Kon yow Zo dala bëgg. Déeta waaye ñu andi laay bi si réseaux sociaux.
Man bëggantewu ma ak moom.
Ah.
Man bëggantewu ma ak Jo.
Waaw, mais bu ngeen bëggantewul te ngeen sekk doom, doom bi nag dafa soxla papa nag.
Ban doom lañu sekk?
Ah, audio bii nga ko jox ne ko Zo doom la ñu sekk.
Waaye Kali, doo ma bàyyi ay waxu audio.
Audio yi du yow.
Kali, yow da ngay yokk si buum bi karaw. Bu bëggee jur doom Na dem wuti ji doom wala mu dem defi test, lay def test, na dem def test rek moo gën.
Léegi audio yi yow la du yow? Léegi audio yi yow la wala du yow?
Kali, les affaires d'audio là, c'est déjà passé. J'en reviens pas vraiment.
Léegi Zo am na carte d'identité, xale bi dafa war a am extrait de naissance.
Waaw, mais du moom moo koy déclarer de parce que juru ko.
Ah mais si audio yi dama dégg nga ne Zo doom la nu sekk.
Jo jurul sama doom.
Ah.
Bu ci bëggee lu ko leer na dem defi test.
Bella nag yow ko jara
Man de toute façon bu ma woowoon fajar sax mën naa oreelu ma ñëw fekk si ko.
Ah.
Moom na pare rek. Du dafa sampu.
Léegi Léegi xaaral ma jël sa doomu ndey Sa patron moom xëy na dina am lu mu la wax.
Na gën a sampu rek.
Xaaral ma jël Sasa. Sasa, loo wax ci Bella?
Man Bella, c'est que man daal ni muy waxee daal neexuma, wax dëgg fa Yàlla, Bella.
Ah Bella, dégg nga sa patron.
Bella, dafa mel ne déggoo fii li ma la wax nii léegi avant may wàcc. Arrêtel wax jii nii yëpp ngi laay war a suuli yi nga takk sa ndigg nga liggéey te Yàlla rek tax. Parce que man soo gisee li tax may insister pour nga takk sa ndigg nga liggéey, man duma nit kuy yéeg live wax pour fen devant tout le monde wàcc, man loolu duma ko def. Keroog bi may inauguré magasin bi, avant ma koy inauguré, bi magasin bi paree, dama filmer lépp yónnee la pour wan la ne na magasin bi pare na. Dégguma benn yoon foo ne ma: "Ah Chacha, léegi kat nan la ñuy def, ndax damay ñëw commencé wala déet?" Dégguma ko benn yoon. Te tey séntu woon naa la pour nga laaj ma loolu, ma mën a xam ne kii kat ma bëgg a dimbali ku ko jar la. Dégguma la benn yoon, Bella. Te pourtant sa problème man jiiñ nañ ma ci dof ex sa xam nga loolu. Sama jëkkër woowee na ma ba France ne ma dema dinaa la utal psychiatre pour mu jéem a xool sa bopp bi.
Xam nga lu tax, Kali? Damaa sëy 2016 ba sunu jonn Yàlla tey, Yàlla def awma bant. May def ay fausse couche rek. Bi ma amee bi ma 11e ëmb bi, xale bi juddu doon góor, ay 18 heures mu dellu. Léegi mois bi mu juddu, mois boobu la doomu Bella bi juddu. Léegi nag, puisque ñi ngi naan xale bi waaw mi ngi am ay problème, problème mu couche, problème mu meew, man dama jël sama doom boobu teg ko ci doomu Bella bi. Moo tax gëmewuma Bella. Keroog li ma dégg ñu wax ci Bella yépp, su ma neexoon teggi sama tànk, waaye defuma ko. Looloo gën a yokk tax ma am yërmande ci Bella. Léegi man bi ma sama borom kër wooyee ne ma waaw, woo nañ ma, nee ma démb da nga duggoon ci live fu Kaliphone di fa jël ay responsabilité, nane ni nane ni nane ni, ma delloosi ko, expliquer ko ni cas bi demee, ne ko sama doom ji rek laay seetee ci doomu Bella bi, moo tax ma bëgg ko dimbali te Yàlla rek tax. Mu ne ma noo yow foog ma wutal la psychiatre, yow sa bopp bi dem na. Sama mag bu ma bokkal ndey ak baay ne ma dëgg la, li la sa jëkkër wax dëgg la. Pourtant loolu dund naa ko Bella te yëgoo ko. Te pourtant bi ma la yónnee boutique bi, bi mu paree noonu ba ma filmé ba yónnee la, dégguma fi benn yoon boo ne ma ah Chacha kañ laay ñëw, dégguma ko. Te man dama lay séntu pour nga takk sa
Xëy na xëy na dafa nekkoon ci problème test bi, mais instant bi tamit Bella xëy na bañul liggéey, mais faw condition tamit, parce que doomam bi doomam xale la. Liir la ba am 6 mois, 7 mois. Est-ce que condition yi tamit mat na pour mu ñëw liggéey? Parce que yaayam mu ngi Ndar, dafa xawoon a feebar. Est-ce que mën na bàyyi ak xale bi yaayam te xale bi feragul, ainsi de suite? Est-ce que condition yi tamit mat na, Sasa?
Waaw, loolu yëpp Kali, loo gis rek waxtaan la. Xam nga tey su ma la yónnee loolu, bien vrai bi ma ko yónnee nee na ma ah macha Allah, Yàlla na sunu borom barkeel. Mais man tey maa ngi doon séntu mu ne ma ah Chacha, man de wax dëgg fa Yàlla actuellement maa ngi ci bébé bi, maa ngi def lii, maa ngi def lii, mais sama xel de mi ngi ci liggéey. Man dama bëgg juste, man du ma mës a taxaw di xas Bella, juste dama bëgg rek mu takk ndiggam mu liggéey. Bella bis boo ñemoon liggéey, barke Seydina Muhammad, ku taxaw sa kanam yow xoolal zéro lay nekk ci sa kanam. Xam naa ne toppee woo kenn alal, mais man dama bëgg juste que rek nga jël liggéey rek taf ko ci sa kanam. Man loolu laa bëgg. Soo ko mosee, billaahi wallaahi taalaahi, doo faale kenn kuy tox ci kaw suuf. Te sa doom ji lii mun Situation bi mu ne di dund nii, yow rek yaa ko ci mën a génn.
Ok, dégg nañ la. Sasa xaaral, Sasa xaaral, parce que jamono ji jigéen ñu bari ñu ngi wut liggéey, amuñu liggéey. Xam nga boo toogee fii nga ne Bella ñëwal liggéey, moom it faw ñu waxtaane ko tey, mu xool nu mu ñëwee, ñu xool conditions yi, parce que man am na sama benn jigéen mu ngi fi France, keroog contacté na ma, boole ko Bella, pare woon na pour Bella ñëw këram Sali, moom rek ay nekk si kër gi. Foog naa chaque fin du mois dina dem ba am cent et quelques mille. Loolu yëpp ay proposition la woon. Bella, est-ce que actuellement pare nga pour liggéey wala da ngay xaar ba sa doom bi xaw a dëgër, oui ou non? Bella, ubbi sa micro.
Bañuma liggéey Kali, mais sama doom dëgëragul.
Ok.
Te waxtaanaguma ak sama yaay ba xam dina ko mën a téye ma dem liggéey ji wala déet.
Ok, li nga wax instant bi moom, pour dire vrai, doom bu tooy nga am, 6 mois la am, non?
Le 24 bii ñu génn nii la am 6 mois.
Ok, kon yow pour nga liggéey moom day teel, pour dire vrai, ak liggéey bu mu mënti doon. Yow repos moo la war, nga toppatoo sa doom ba moom sax un an. Bu amee un an nga mën ko bàyyil peut-être ak sa yaay, nga wuti ji liggéey, nga focus sa bopp. Donc pour dire vrai daal, Chacha, nañ ko jàppale si loolu nii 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 moom.
Si si, non Kali, man xam nga tey ñàkkuma koo xamante ni tey mën na ma fa liggéeyal. Yërmande la woon rek mooy li ma jiital léegi bi ma koy wax. Ndax tey situation bi ni mu demee tey, kum doonoon yow di yow mën nga reculer wu taxawee ne. Comprendre nga. Nañ waxante rek dëgg, Yàlla rek laay def seede ci li may wax. Man ñàkkuma ku ma liggéey nii may waxante yow, am na ku fay am na ku fay liggéey.
am na ñu mu doon dañuy peur.
Merci beaucoup.
Yow moom ragaloo Peuroo.
Jërëjëf.
Ok.
Waaw kay, mi ngi noonu. Mais ñàkkuma koo xamante mi ngi fay xëy, parce que nii may waxante yow am na ku fay xëy, wallahi azim.
Dëgg.
Mais juste que loolu rek moo taxoon ma yéegaat pour gën ko soññ ci loolu.
Léegi Non, boo gisee Bella yegg si live bi, Bella dafa bëgg, dafa ne day def recours, am na si droit tamit, parce que docteur bi si boppam bind na loolu, nee na bu ngeen jàppee ni test bi ñu def àndu leen si, am ngeen droit demaat ci beneen clinique ñu defal leen test. Tey loolu docteur yu bari dañ koy def. Bella nee na résultat bi dalul xelam, pour moom lu ñu falsifié la. Am na si plein droit tamit, parce que moom.
Man loolu d'accord naa ci ak Bella. Xam li tax ma d'accord ci ak moom? Parce que man Auchan jox na ma bon de commande ba tàyyi, yónnee ma ko par mail. Su ma ko waree yónnee fournisseur bi Turquie, damay avancer date bi, Pour ñoom ñu mën a teel a pare commande bi. Man loolu mës naa ko def. Mail bu document bu ñu la yónnee par mail, am na application boo xam ne soo ko fa dugalee, da nga koy modifier comme pas possible. Man loolu dama doon ko def pour rien que pour bañ bagage yi tardé suy ñëw. Wallahi azim.
D'accord.
Kon man ba mu ne yónnee nañ ko par mail rek, déjà loolu la sama xel njëkk a dem, du ma fen. Waaw.
Ça, résultat yi, on l'a pas envoyé par mail. Photo la bu ñu capture yónnee ma ko, mais du mail.
Mooy kii bi, affiche bi noonu.
Affiche bi. C'est pas mail.
Yow kan moo koy Docteur wala ñee?
Du mail. Moi, on me l'a pas envoyé.
Qui te l'a envoyé, toi?
C'est la docteur en personne qui m'a appelé, jotuma.
Pas par enveloppe.
Il y a pas d'enveloppe ni rien.
WhatsApp la
Photo la, photo kase la. Photo la ñu capturé yónnee ko sama yaay, te niñ ko capturé yónnee ko sama yaay, noonu la ko sama yaay jëlee transféré ma ko sama WhatsApp.
Mooy comme bi ma la yónnee sànq boobu.
Mooy comme bi nga ma yónnee sànq, ni mu mel noonu, man loolu lañ ma yónnee, du mel, nekkul ci enveloppe.
D'accord, donc am na plein droit, moo def fi testam, moom moo xam lu mu sekkoon ak Habib. Sekk ak Habib moom sekk na ak Habib, c'est ça le problème. Sekk ak Habib moom sekk na ak Habib, te xam nga Habib it dafa dugal boppam, parce que man bu ma toogee sama kër wala may dawal sama oto wala ma voyage yi, jigéen woo ma téléphone ne ma allo, ëmb na, du ma ñëw wutal ko kii nu mu tuddati, lan la la wutaloon? Ubbi sa micro. Lan la la wutaloon ba nga ko ne ëmb nga?
Bi sama carnet de santé moo ko defar.
Carnet de santé.
Li ma defee sama première ana écho.
Waaw, mu fay Écho.
Analyse. Xaalis boobu si moom la jóge bu may am 6 mois de grossesse.
Exactement. Xam nga loolu de, loolu tamit dafa jox confiance à Bella, parce que man bu ma nekkee góor, jigéen nga nekk rek sama xarit, ñu doon yem rek ci dem restaurant di lekk di naan, yaboo ma bii peeru yab, nga jékki-jékki rek ne ma allo Kaliphone, ma ne la naam, nga ne ma dama ëmb, ba man ma ëlbatiku dem wutal la carnet de santé ba fayal la écho. Kon leer na ma leer Yàlla am na lu mu si def, parce que boo ma ne woon Kaliphone damaa ëmb, ma ne la ah, xibaar bu am solo, ana ki la ëmbal, mbaa mu ngi si jàmm, Europe la nekk wala Sénégal wala fu mu nekk, waaye Yàlla na Yàlla barkeel. Loolu moo waroon nekk réponse Habib. Mais Habib dafa wut carnet de santé, Habib dafa fay écho, déeta waaye jouru tudd Habib dafa andi xar, déeta waaye Habib andi na 150 000 jënd yëre ngénte Habib, déeta waay tuddee xale bi Anta Babacar. Loolu yëpp waruloon fekk Habib, parce que bu dee du yow, loolu yëpp tamit warula si fekk. Mais Habib day jàpp ne rek comme moom laal na, xëy na jàpp na ni moom la, mais day dem ba ci biir mu bat science calcul ne moom diggante ba muy laal, est-ce que tombé wu la nag xale bi enceinte ba pare. Loolu yëpp góor day calculer loolu. Loolu yëpp tamit day retourné wu rek autour de yéen xale yi jigéen ñi, ngeen gën a xamaat seen bopp, parce que Habib n'a rien à perdre. Habib amul dara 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 lu muy perte. Yéen ay perte, yéen jigéen, parce que jamono ji yaay nampal guddi bi sa doom bi jóg 4 heures du matin, 5 heures du matin, yaay defar ay couches. Habib a ngi tëdd fu mu tëdd, yow yaay xëy di boot muy jooy, yéenay sonn. Donc pour jigéen ñi di seetaan live, parce que am na ku ma bind keroog même chose, message lu dal Bella moo ko dala: salut Kali, doo ma dimbali, ma ne dafa am ko ma def nii, nee na du moom, xale bu ndaw mu ngi ci TikTok bi, xale bu tuuti. Donc xam leen lu leen waxul bu ngeen di dugg si góor, xam leen yan góor ngeen di dugg pour ëllëg ci biir lu leen si mën a dal, di ngeen xam ne góor boobu day assumer. Mais un, deux, trois, quatre, fekk ma hôtel sangam, nga fekk ko fa, boo demee yëkkati benn 20 000, 30 000 may la, yéen a ëpp loolu tamit. iPhone bu mu ko jar, greffage bu mu ko jar, dàll yi rafet bu mu ko jar. Mais nit ñi bu ñuy wax après vous restez là pour dire
Fekk dinaa Habib Habib fekk dinaa ko fu ne, musuma lekk xaalisam. Moo tax bu nit ñi di wax xaalis moo ma dugal ci Habib.
Ah, kon xam nga ne lii mooy perte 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 ñaari yoon yow it ah.
Non, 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 fekk naa ko fu ne, wuyu naa ko fu ne, mais man du xaalis moo ma yëkkati ci Habib Ngom. Maa ngi koy gis ci commentaire yi boobu ba léegi, dafa am daraja, papaam lii, papaam la. Non, mais man du xaalis moo ma dugal ci Habib Ngom.
Xanaa xanaa bi ngeen doon sekk booy ñibbi paasu taxi.
Parce que dama koy seeti sax ba ñibbi sama kër, paasu taxi kese moo may topp. Kon nga xam ne man xaalis yëkkatiwu ma woon ci Habib.
Du yëkkati ñaar fukki junni sax jox la.
Non, rien, musuma lekk dërëmu Habib.
Ah, Habib, Habib, bon nga si xale bi nag.
Voilà, pour ñuy wax xaalis moo ko intéressé, xaalis lii, xaalis laa, bu ma xaalis intéressé woon nu ma neex laa koy doxalee.
Habib bon nga si Parce que nag munoo jékki-jékki xale bi bàyyi lépp dem Appartement meublé, jox la lu mu lay jox, ñibbi, tegoo sax 50 000 si loxoom.
Voilà.
Loolu moom it affaire yi dafa am àq tamit.
Non, non, xaalis moom nañ ko teg ci suuf. Bu ma loolu intéressé woon rek vraiment.
Non, affaire yi si boppam moo am àq. Góor boo ëndatee jigéen yóbbu ci béréb, def li ngay def ba pare, wax dëgg fa Yàlla, jox leen affaire yi àq. Àq dafa am tamit. Jël paasu taxi rek ne am. Jox leen ko lu càngaay. Ah, Bella. Ah, Habib ute naag yenn góor ñi de. Yenn góor ñi moom bu ñu kiiwee ba pare moom dañuy
Xëy na dafa dugalul woon xaalis sama diggante ak moom rek, loolu moo tax. Te man it du xaalis moom laa doon xoolee sama diggante ak moom, pour wax dëgg rek vraiment.
Ah, boo kiiwee ba pare di nga jox jigéen ne ko jëndal saabu ak parfum. Boo ñibbee lii nga sangoo ko, lii nga diwoo ko, lii nga njegenaayoo ko.
Jàppewu ma ko ko de, wax dëgg fa Yàlla.
Ah non, loolu mooy li ma leen di wax rek tamit ba tey rek. Xam nga, xawma lan bu do yabee ca doxin ba la. Xam nga loolu yëpp tey kii la rek. Habib bu la toogee yóbbu la si béréb, def ak yow muy def, ngay ñibbi yokk xaalis te am na xaalis ca doxin ba la. Xam nga ak ni nga rafetee, macha Allah, ne ko wax dëgg fa Yàlla, Bella, ca doxin ba la. Xam nga, waaw, nit ki yéenay may seen bopp respect, yéenay may seen bopp valeur. Xam nga du dara, c'est très sérieux. Xam nga affaire yi dafa am valeur, da ngeen di koy jox ñu am valeur. Am na góor yi xam ne xamuñu affaire yi, xamuñu valeur affaire yi. Bu ngeen gisee ñuy immigré ba Europe, ñii di jaari Nicaragua, di rey seen bopp Amérique, affaire bi valeur affaire bi la. Waaw, bu leen yàq valeur yi. Waaw, bu leen yàq valeur yi. Waaw, ñii jël leen gaal dee ci géej ndax affaire yi. Waaw, bu doon góor kese kenn du immigré ci, ñun ñëpp Sénégal la ñuy toog, mais affaire yee ko jar. Am na ñu xamul njëriñu affaire yi. Waaw, am na ñu ko xamul affaire yi, am na ñu xamul doole gi. Waaw, xam nga Aziz Ale Ndiaye xam na njëriñu affaire bi. Gisoo keroog ay or la teg ak ay, gisoo, xam na njëriñ bi. Waaw, affaire yi da ngay xam valeur bi quoi. Ah, lële tamit fële, waa beneen boor bi, xëy na sax waa ji dafa xaw a dof rek, waaye xëy na moom it xam na njëriñ bi, xam na valeur affaire bi. Parfois nga gis ko mu jënd ji ay plaqué ñëw teg moom it. Xam nga affaire yi daal faw góor yi, xam nga yéen jigéen ñi yéen war a won ni waaw, gis nga, ah, affaire yi faw ngeen xam fi ko Yàlla, bu ko neexoon Yàlla fii la koy def, fii du am valeur. Gisoo nopp, gisoo, mais gis nga fu ñu ko ñëw làkk ko, c'est pour valeur, valoriser ko. Waaw, nit tamit mu ngi noonu quoi. Il faut nga xam ne affaire yi c'est pas pour rien ñu am fuñ ko def. Bu doon pour capa-capa ci rek dañ koy ñëw teg ko fii si bakkan bi. Waaw kay, jéggalu naa nag. Émergence, loo bëggoon wax?
Li ma lay wax rek mooy ni que Bella xale nga, te gis naa nga dugg fii di tontante tontante. Fi mu ne nii jamono ji dalaa warut. Danga fee dugg indi fi sa kaa pour ñu jàppale la. Keroog ba nga ko fi njëkkee indi, ñun ñëpp dañoo taxaw nekk ci sa ginnaaw. Fii am na ñu fi dugg dal ci kaw Habib, te tey jii ku fi duggoon tey da nga waroon baalu àq sax Habib, ndax ñun ñëpp dañoo d'accordoon ci test ADN. Man duma weddi test ADN ndax docteur bi ko def dafa waat. Yow nag am nga droit ne doyu la, bu la neexee nga dem def recours, waaye man la ma lay conseiller en tant que jigéen, en tant que sa mag, mooy ni que nga jël sa doom nga téye ko. Gis nga wax ji su ma sañoon tey jii la fi yem, ndax gis nga waxu réseaux sociaux yi day dem te xale bi day màgg, xale bi sa nawle la, yaa ko jur.
Waaw, tegal foofu sa baaraam. Am na ñuy laajte qui a ouvert l'enveloppe. Foofu tamit lëf la.
Dëgg la.
Foofu tamit lëf la.
Mais xam nga lu tax loolu?
Xaaral tuuti nag.
Kali xam.
Xaaral tuuti, dama leen di tegal foofu sa baaraam. Kër docteur, boo defee test, muy test sida ak test grossesse ak test lu mënti doon, dañ ko war a sële yónnee la ko. Bu dee poste ñu yónnee ko, bu dee chauffeuru cak-cak ñu yónnee ko ko, yow yaa koy dajjil sa bopp, nga liiral sa bopp. Loolu yëpp tamit day am solo. Waaw, affaire yi tamit waruñu ko def rek comme même invitation simb gaynde, da ngay gis dañ ko dugal ci enveloppe, nga ñëw dajji, ñu ne la simb gaynde day am gannaaw suba. Waaw, loolu tamit c'est autre chose, parce que du lu tuuti tamit, lu doy ni test ADN tamit, c'est pas loo xam ne rek dañ ko war a photo rek yónnee ko WhatsApp. Dañ ko war a sële, def ko ci enveloppe, def ko affaire de tubaab, bind les résultats. Bu ko defee da lay ñëw ak surprise nga dajji. Waaw, mais c'est pas ak ku ko mënti def nag. Côté boobu tamit Bella xëy na ñaawlu na côté boobu. Waaw, parce que tamit loo gis dañ ko war a jox cër, loo gis dañ ko war a jox gëdd. Pas forcément, ba bien sûr, forcément kay da nga dem def ji test, tu attends tes résultats. Les résultats, on ne te doit pas t'envoyer ça sur photo par comme ça par WhatsApp. Da nga jël sa temps, jóge Ndar, def ay kilomètres kilomètres, dem ba si district Boo ñëwee ba si district boobu, c'est privé. Bu test génnee, secrétaire bi sax warul yëg wala leneen. Docteur bii def affaire bi, analyse bi, moo koy jël xamal ko boppam. Parfois sax mu def ko ci enveloppe am, daal di la koy courrier. Boo si jotee une semaine baax na, boo si jotee 2 semaines baax na. Mais nga ñëw rek ñu photo la ko nii, mu ngi noonu. Loo bëggoon dolli émergence, après ñu jël ñeneen ñi, waaw.
Kali, li nga wax d'accord naa ci, mais comme moom affaire bi nu mu demee la, moom moo déplacé wu, dañ ko woo ne ko ñëwal def test. Tey jii bu jaaroon tribunal wala mu jaar fi nga xamante ni mooy ci yoon, test bi bu ko defee médecin bi amul benn droit di ko dajji. Kon day dem directement ci fi nga xamante ni mooy procureur wala ki nga xamante ni mooy colonel wala kenn ñu jox ko, moom moo koy ubbi liiral ko boppam. Mais moom moo dem, ñoom ñu dem ak famille Habib, ñu dem def seen test. Kon xam naa looloo tax médecin bi am sañ-sañu di ko ko envoyé par WhatsApp, parce que test mën nañ ko envoyé par email, mën nañ la ko envoyé par what kii résultat yi, parce que léegi fii médecine bi noonu lay demee, parce que comme technologie dafa avancé. Mais man li may dolliwaat rek, Kali, muy Bella mii, man de bu ma sañoon nga yemale fii lépp, ay def recours ak ay yooyu sax, man bu doon man la man.
Ah, am na droit def recours tamit de. Fii élection bu amee sax dañuy def recours.
Kali, waaw, moom laa la wax, am na droit def recours. Man dama ko ne su ma dama koy conseillé rek, su ma sañoon mu yemale lépp fii, téye doomam, ndax doom Yàlla moo koy yor. Doom juddu na fi ba tàyyi, gisuñu papaam, te teewul ndeyam da koo yor, jox ko santam, mu màgg na mu yor ko nam ko war a yoree, mu màgg na mu war a màggee ba tekki.
Jërëjëf.
Kon Bella, bàyyil tontante bi. Ñi ngay dugg fii di tontanteel démb ba nga fi amee sa problème, ñoom ñëpp dañoo jël seen alal boole jox la, yërëm la. Kon bu ñu gisaatee leneen, am nañ droit wax ak yow.
Merci.
Di la yedd. Loolu moo tax ñuy wax ak yow noonu.
Merci. Sasa, vite fait, sa dernier mot.
Waaw, man dama koy encourager rek. Li ma ko wax nii, su fekkee ne da cee gis lu négatif, maa ngi jégalu, mais juste que dama koy doon yokku xel rek, xamal ko ne ko liggéey moom mooy njëkk te moom mooy mujj. Ku lay conseiller te conseiller wu la loolu, conseiller wu la loo xam. Donc maa ngi lay souhaiter bonne chance, yaag bébé bi, Yàlla defal leen jàmm saawaan baawaan. Jërëjëf Kali, merci beaucoup.
Jërëjëf, thank you. De toute façon, comment dirais-je, comme nee na day def recours, léegi ñun lu nu war a gën a mën a yitteel, comme Zo mu ngi dund, deewul, Zo it foog mu dem defi ji test. Bu jaree ñun ñu def ket, ñu jàpp jour, ñu xool Zo ñëw, Bella ñëw ak doom bi, ñu am suñu représentant ñun. Gars yi dem clinique Pasteur, ñu xool résultat boobu. Bu génnee fekk duñ ko jox Zo, duñ ko jox Bella, suñu représentant bi lañ koy jox. Représentant bi andi ko ci penc mi, ñu liirandoo ko diggan devant Zo ak Bella ak tous les Sénégalais. Bu test boobu génnee ne Zo la, Sénégalais xam ne Zo la. Bu test boobu génnee tamit ne Zo laale aussi, ñu jéem a jëlaat nag Habib yóbbu ko fee. Foog naa loolu la, parce que dafa mel ni Bella daal ñaar ñooñu la ñu xam ne ñoo ko sekk, muy Zo, Habib, si lu ñu yaakaar. Donc loolu il faut ñu organiser ko. Ah, Bella dafa yaakaar ne loolu idée la de, wala?
Salaamaaleykum Kali.
Waale xaaral ñu déglu Bella, ah.
Ma ne bien sûr idée la kay.
Waaw, idée la, idée la, dinañ ci waxtaan.
Bu amee lu mu ko defee rek nga doon def idée.
Waaw. D'accord, léegi ñu déglu Aline. Zo, defal demande nag, nga wax ñu idée boobu loo si xam. Boo si waxul dara nag, bul ñu sonalati nag yow.
Man émission bi dama koy déglu chaque jour, sa émission, ça fait des années damay déglu toujours sa émission. Mais j'ai jamais participé parce que du ma dugg ci ay live.
Jërëjëf.
Mais li ma am li may wax mooy Bella jigéen la quand même. Jigéen même boo tëddee fukki góor, xam nga kan mooy sa bàyyi doom. Kum ne tey kii mooy bàyyi doomam, kooku mooy bàyyi doomam. Te test bi ñuy wax, bu fekkoon réel na, normal na, normal na, duñ ko yónnee WhatsApp, dina ko jot par email avec les justificatifs, wala ñu yónnee ko ko ci adresse am par courrier.
Wax dëgg fa Yàlla,
Yaa ngi Europe, maa ngi Europe, on est en France et on connaît les droits. Test bu ñuy yónnee par WhatsApp, xam nga ne foofu falsification am na fa. Kii nag bu mu nekk nit ku amul dara ba ñu jàppee ko dofan, ñun dofuñu. Ñun tamit depuis commencement bi ba tey maa ngi koy seetaan, dara du ma raw. On est en France fii, kenn amul jot, mais chaque jour damay seetaan sa ay live. Kii laa àndal. Nit ñi nag ku nekk ak sa parole, mais man xale bii laa àndal. Xaw ma nag lu tax, mais sama sixième sens musuma nax.
Désolé, mais kii laa àndal, na dem defaat test par la police, na dem par voie police. Jigéen kum ne yaay sama bàyyi doom, yaay sama bàyyi doom, demal par police, bu dem ak sa bopp, parce que tey ji ku am doole ak ku amul doole munuñu xeex, munoo leen a xeex ndax yamoo leen doole, doole yamul. Jaaree ko par voie police. Bu dee wóolu nga sa bopp, demal police nga defee fa test, sa test nga xam ne kenn du ko falsifié. Yow rek yaa mën a justifier sa bopp, parce que yow yaa xam kañ la ak fan la ak nan la. Demal ci yoon, ñoom ñu dimbali la. Le reste nag, taqal sa sër nga liggéey. Góor baax na, jigéen baax na. Je te encourage.
Jaajëf.
Merci beaucoup Kali, kontaan naa.
Donc Bella lii lay bëgg dégg, kon yow soutien Bella, merci.